Ba ma foog ni dootul jeex. Yow yaa ma moom, am maa la moom. Non, non, nay neex ba ma foog ni dootul jeex. I never let you down because I love you. Don't let me down because I need you. Boo soxla woon vidéo yi.
Internet sans limite sn.com, bienvenue dans votre émission 15 minutes sans limite. Saa su nekk ni ñu koy defee rek, dalal ndaanaan. Waxoon naa leen ko keroog bi ñu paree ak Alima Ndione, waxoon naa leen à chaque fois dañuy indi koo xam ne on va discuter avec lui d'une manière exceptionnelle et d'une manière plus large. Tey nag maa ngi fi dalal ki nga xam ni ndaanaan la, un jeune pétri de talent, ñëpp ràññee ko ci way. Waaye itam li Olof Njaay di wax rek, ku juddoo ci Dakar, màggee ci Dakar, kenn du ko laaj forox na ndax toll kéwél du tëb doom ja bët. Moom mooy Talla Diazaka, di doom ci Mame Gor Diazaka, le Baye Fall de la musique sénégalaise la ko ñëpp di xamee. Mais Talla, maa ngi lay nuyu.
Waa Sans Limite, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, mais maa ngi am jàmm, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool.
Doon def hip hop, jékki-jékki dem mbalax, yoon bi dafa doxuloon temps yooyu, wala da nga ne kon paa bi mbalax lay def, su ma defee mbalax mooy gën a yomb ma am ci li ma ci mën a am?
Non, xam nga tey rap ak mbalax yëpp benn la, yëpp benn la.
Mais am na différence de.
Xaaral, xam nga musique passion la, nit ku nekk li nga sentir ngay def. Tey man bi may dugg ci mbalax, dugguma ci woon pour carrière, dama ci duggoon nekk école di gars yi di blow affaire yooyu noonu, di fo affaire yooyu noonu, di dem ci fosco yi di jouer. Si yaa ngi comprendre genre ma lay wax. Donc loolu moo si duggaloon. Ba ma demee nag ba commencé am public, xam nga da ngay dëkk benn koñ di rap ba si yàgg, jékki saay commencé am ay fans. Boo génne ñaan mais Yankesh di bind sa tur ci miir yi, affaire yooyu. Ma dem ba jékki saay waa mais gan gars yi kon man demee neex naa te man am xam-xam bu bëri, juste que xam nga dit saaw saa doon def di rap di kii. Mais après bi ma demee nag ba jël volonté wu ne man damay musique, commencé sentir musique bi, man way laa bëgg a def, te way laa mën, way moo nekk sama deret, ci laa juddu. Ma dem jàngi musique école, ma ñëw commencé musique.
D'accord. Alors su ma déggee nga ne da nga jàng musique, donc jàng musique bëri na. Si sa papa nga ko jàngee wala da nga dem ci école yi nga xam ne dañuy jàngale musique, à l'occurrence école des beaux-arts wala ci maison de la culture Douta Seck, naka la paa bi moo tax nga dugg nga jàng, paa bi moo la jàngal wala da nga dugg ci école yi?
Waaw, xam nga li nga wax laa dëggal, jàng daf bëri façon, parce que man dama contexte ñu naan musique dañ koy donn. Dëgg la, dëgg la, musique dañ koy donn, mais tamit am na façon musique boo xam ni da nga koy jàng. Xam nga mi ngi mel ni journaliste tey mënoo ñëw bëgg a dem benn Sans Limite ne leen ma journaliste la. Lu ñuy xamee ne journaliste nga, il faut nga am diplôme journaliste wala nga am CV. Yaa ngi dégg, mooy loolu quoi. Donc ñun looy def musique, da ngay dem nga jàng fondamentaux musique. Musique dafa am fondement, dafa am solfège, dafa am gamme, dafa am mesure, dafa am octave, dafa lépp, dafa am yoon boo ci war a jaar. Donc boo fekkee da nga jël volonté wu ne man dama ci bëgg a def carrière, te musique moo nekk benn aventure boo xam ni ba 50 ans da ngay musique. Donc chaque jour musique bi day changé, chaque 5 ans day am beneen musique bu pël. Donc yow bu dee jàngoo musique rek, da ngay bloqué wu quoi.
Donc est-ce qu'on peut attendre un jour Talla def afrobeat wala def beneen style musical?
Maa ngi koy def nii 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 may wax ak yow. Maa ngi préparé ñaari album. Album boo xam ne mbalax la, beneen album boo xam ne mi ngi tudd Melo bu ne. Xam nga si biir melo bu ne dafa am melo kaan, am melomaan, am bu ne. Mi ngi tudd Melo bu ne. Dinaa génne salsa, dinaa génne afrobeat, dinaa génne pop, dinaa génne jazz. Boo lee xoolee tey sama deuxième clip bi ma génne afrobeat bi, mi ngi tudd Yaama Moom. Dama njëkk a def mbalax samba hommage, ñëw defaat afrobeat, tuddee ko Yaama Moom. Yaama Moom boobu noonu laay waaye def version mbalax tamit.
D'accord, Yaama Moom boobu lay waaj version mbalax. Waaye itam wax naa leen ko sànq, picc bu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Moom mi nga xam ne moo di Talla Diazaka, ku dégg Diazaka xam ni baay moo di Mame Gor Diazaka, te Mame Gor Diazaka itam artiste bu ñëpp respecté la. Vraiment, il est en train de faire des choses vraiment, vraiment, vraiment originales et ñu koy nuyu bu baax a baax a baax au passage. Alors Talla, bi ngay dugg ci milieu bi, sa papa sax, gars yi dañ naan Talla ak papa dafa mel ni ay morom lañu. Yéen bu ñu fekkee yéen ñaar seen débat, dañuy mel ni ay morom. Du kon du papa ak doom. Bi ngay dugg ci musique bi, nan la paa bi def?
Waaw, mais métti woon trop. Ma dugg ci musique bi, paa bi yóbbu na ma ci mécanique, dem naa ci daara, mais toujours juste que daf ma doon woon yoon. Xam nga góor moom il faut nga am jaar-jaar. Góor bu amul jaar-jaar rek, donc yow doo yow.
Paa bi doon la yóbbu ci atelier mécanicien yi, yóbbu la ci daara, doon bañ nga def musique.
Non, c'était juste que dafa yaakaaroon dama bëgg lu nooy. Parce que ñu bëri, xam nga musique tey man mën naa di musique, sama benn morom di ma gis naan musique dafa yomb, boo ñu bëgg lu yomb quoi. Mais tant que duggoo studio ba génn sa xaalis ba fay ba génn, Sénégalais yi ne la neexul, yow doo xam musique métti na du mu méttee. Est ma dégg? Fekk ni juste que expérience la. Te tey man li ma doon bañal yëpp, Teel na ma cee tàggat. Man préparé na ma avant may dugg ci milieu bi, parce que xam naa ne li ma jëm nii, waaw, taxaar la de. Foog nga ma ci ko nag. Bu mën ko xam.
Alors ba tey wax nga ko, paa bi au début yombul woon, nangul woon bàyyi la nga def dugal la daara, def atelier mécanicien, ba tey nga continuer ci musique bi. Ak nan nga def ba convaincre paa bi?
Waaw, mais ni ma def nen la rek mooy que comme que lii laa bëgg, xam nga, mécanique baax na, bonul. Métier bu baax la, parce que nit ku nekk da nga war a am métier. Nit ku nekk da nga war a am métier loo mën. Mécanique baax na, mais ça dépend ci bëgg-bëgg doomu aadama. Nit ki dina bëgg dara ba mu yàqal ko dara. Ñu bëri fii nii dañuy bàyyi école ndax football, ñu bëri fii dañuy bàyyi école ndax lii, ndax lii, ndax lii, ndax lii. Mais man tey dama convaincre mooy comme que musique laa bëgg, man damay dem ay studio di fay sama xaalis, jël ay beatu rap di ci way. Tey di dem ay Fosco, mu jëkk saa yi ñu woo ko Tëngéej, naka Talla mi ngi ci biir sabar yi, mi ngi ci biir mariage yi, jëkk saa yi complet orchestre am, tëgg sama soirée Tëngéej, soirée bu mag, tuddee ko Badara Mama Yacine. Sa première soirée mu njëkk def Tëngéej, defee ko permanence Badara Mama Yacine Fass, def ko mu def guichet fermé. Paa bi ñëw ne ma: "Ah, comme que mu nga bëgg nag, dama nga nekk ci, mais naa la xamal ñaar moom, ñaar la ma wax, daxaar la de, boo ko ñamul mënoo ko xam, na nga mën te na nga mën a muñ."
Na nga mën a muñ. Alors damay ñëw ci paa bi, ah, parce que itam avant ñuy dem ci beneen débat, moom toujours ma leen rappeler, moom Talla Diazaka moom laa dalal tey seen émission 15 minutes sans limite, ñu waxtaan ak moom, ñu fekk ko nag Maris di waxtaan ak moom d'une manière plus large. Alors mais Talla, sa papa parfois yow doo jaaxal?
Ah, nu may jaaxalee?
Ah, sa papa parfois sortie yi muy def du lay def kaa boo déggee sa papa génn wax yenn wax yi ak internet yi réagir, sénégalais yi réagir, parfois du lay metti?
Non, mais xam nga sama papa dafa am ay fans. Dafa am ay fans. Diazaka ku ko xam, xam ni moom ay fansam moom rek ko am. Billaay wallaay, même di wax ak yow, du ma nekk doomam kese, mais wallaahi bak Seydina Muhammad, papa ju baax la. Xol bi dara nekku ci, dara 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 dara. Xam nga Sénégal moom ak monde bi ñoo tàmm di juger nit à travers li muy wax, mais duñu chercher à savoir xol bi moom mooy kan. Mais tey xam nga tey sama papa dafa am vie am, mu am sama vie, mu am staffam, mu am sama staff, mu am façon musique bi muy def. Moom ni ñu ko tuddee le Baye Fall de la musique sénégalaise. Man je suis le rappeur des mbalaxmaan.
Yaa tuddee sa bopp loolu?
Le rappeur.
Mais ba rappeur yi duñ la dal?
Non, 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 xam nga tey du genre gis nga rappeur mooy lan? Xam nga ma rappeur tey mën naa tuddee Thione Seck rappeur, mën naa tuddee Youssou Ndour rappeur. Xam nga tax ma tuddee ay rappeur? Mooy que dañuy bind, dañuy rime. Rime, xam nga rime?
Xam naa rime.
Si am dégg, dañuy def ay punchline, dañuy waxee fii nga foog ni fii, nga foog ni fii la, fekk ni fee la. Si am dégg? Donc nag mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam paa bi moom.
Ba léegi yow fi ma bëgg rek mooy paa bi parfois ay sorteem Talla, ay sorti sa sorti suñu père Mame Gor Diazaka, ay sorteem metti na parfois, nga doo lire ci net yi day gis ñu wax lu ñaaw paa bi, naka la lay def ak ban anecdote la da loo ci mos a dund ci lu mel?
Waaw, mais loolu man depuis ma judd ba tey la, mis naa ko depuis ma judd ba tey la.
Mais wax ma ci benn anecdote.
Non, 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 loolu du ma si expliquer. En tout cas li ma mën a wax rek mooy que moom il a sa philosophie et aussi il est bien na nit ñi chercher à savoir lan moo tax muy def loolu. Yaa may dégg? Mais man moom milieu bi mu nekk, man dama ko ci comprendre bu baax a baax a baax, parce que damay toog moom di waxtaan ak moom lu bëri, li tax nga def lii, li tax nga def, li tax nga def lii. Mais donc daf may expliquer, ma comprendre. En tout cas ça vie am la, man dama ci étaler bu lu bëri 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 bëri. En tout cas man sama carrière instant bi moo ma ñor quoi.
Su ma la posé benn question, di nga ma ci tontu: yaa sa papa ku dàq way?
Bàyyi naa Sénégalais yi ñu jugé.
Non mais non, dafa nang Talla doo sàcc film bi de, dama ne yaa sa papa kat moo dàq way?
Non, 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 bàyyi naa Sénégalais bu ñu.
Non mais yow loo gis, yaa sa papa ku dàq way?
Non, Diazaka. Non, Dias Dias. I ma bàyyi Sénégalais.
Non, di nga wax de.
Day bañ ñu génn ma kër ga.
Non, non, duñ la. Ah, kon loo bëgg wax, yaa dàq way paa bi?
Non, mi ngi, maa ngi ci ginnaawam. Moom mooy sama sëriñ. Moom mooy sama sëriñ, maa ngi ci ginnaawam. Instant bi man musicien laa ci orchestre am. Comme ni muy fayee ay musicien am, damay fayee.
Ah, paa bi da lay fay ba léegi?
Non, damay fay ko ni fay musicien am. Moom sama papa man moom mën na moom mooy nit koo xam ni. Billaay wallaay, ma dafa sax jaaxal.
Bi ñu demee Talla jël ni ma am loo xam dootuma ci waxati, mais faaw nga wax ci Talla, parce que itam sànq yaa ngi naan amoo problème, mais ñi Sénégal ñëpp da nga am problème, ñeneen da nga am problème ak béti bu poté ma.
Ama problème ak kenn, kooku sama sister la, ama problème ak kenn, dootuma ci waxati quoi.
Non, mais dafa am ñoo xam ne dañu génn ne Talla moo créé buzz boobu, moo jékki-jékki dem ci gars yi ne wax leen man ak Betty dañ doon génn pour créer benn buzz, mais il faut que nga leeral gars yi.
Tout a été dit, le débat est close, man dootuma ci waxati.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que dafa am kilifa gu mag gu ma jox sama kàddu man ba pare nag dootuma ci waxati tamit. Instant bii nii ma fa ma xool sama.
Kilifa gu mag ci politique wala ci lu jëm ci wàllum religion et tout ça?
Ci religion.
Mu ne la lan?
Bul ci waxati.
Xale laa, naa xool sama yoon. Di wax Sénégal yëpp ñu jàppale ma quoi. Erreur la woon.
Erreur venant de qui? De toi ou bien de Betty?
Non, erreur la woon, parce que gis nga jigéen day am doom ëllëg, day am jëkkër. Tey man, exemple, man mën naa am 10 doom ci mbedd mi, ku jigéen am 10 doom ci mbedd mi, mais tey mën naa xëy takk jabar, man doo wàññi dara, mais moom pour nga takk ko day metti, ndax doo ko yor ay doomam. Donc man erreur bi am ci lépp, man gàddu naa ko, jël naa ko, parce que man sama grandeur laay wone. Amul problème, àdduna amul solo. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey man mii su ma lay daw yow, wala faalewu ma la yow, wala lijjantiwu ma la yow, est-ce que may dégg? Tey su ma agressé fee, doo ñëw sax nga jàpp ci. Nit ku nekk nit mooy garabam, te kuy xool ay bu nit doo da ngay fàtt sa bopp. Boo jàppee ni yow yaay man, boo jàppee ni yow yaay man, sa àdduna doo sonn.
D'accord, mais est-ce que après bi problème bi amee yëpp, déggante ngeen fii, à part audio bi nga xam ni dugg na vraiment ci réseaux sociaux bi, mais est-ce que après boobu déggante nga rek Betty?
Non, déggante wuñu. Mais daal li ma mën a wax mooy du ma ci waxati. Et maa ngi jégaluwaat Sénégalais yëpp. Le débat est close, rawatina samay fans, rawatina ma famille.
Mais bu problème bi amee, naka la sa papa réagir?
Ma jas moom yom nekku ci. Moom du dugg ci ay détails quoi, surtout ci man. Moom du ci wax. Moom toujours, même su may xeex ci mbedd mi ak góor sax, vraiment sa problème dama lu jënd ak moom. Moom amul problème boobu quoi. Moom voilà, yaa ma gën a xam. Conseil na ma ci benn conseil bu ndaw. Mooy ko góor tontu day jigéen.
Moom papa, sa papa ba Mame Gor Diazaka mu ne la góor du tontu teg jigéen.
Voilà, donc c'est pas grave. Après yaa ma gën a xam quoi. Anyway quoi. Juste que erreur la woon, di baal waa Sénégal yëpp. Day wax ni xale rek laa, man maa mën a juum. Man maa mën a juum, ñu baal ma. Donc li des sama carrière bëri na trop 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 trop. Yaa ma gën a xam quoi.
Alors li des sa carrière boobu nag ci laay dégg, dama dégg sànq brossé ne yaa ngi waaj ñaari album, mais Talla, loolu teelu ci yow, ñaari album nii, et que financièrement est-ce que pare nga? Et puis est-ce que xam nga li lay xaar boo defee ñaari album nii? Est-ce que doo war a way li nga waye? Parce que gars yi nañ Talla parfois nu mu tuddati, li ma moom bi mooy li ma moom, yaa ma moom bi rek ak Samba Alassane la yor.
Waaw, mais noonu la. Gis nga étage sax boo ciy yéeg da ngay commencer ci benn. Def nañ suñu premier single muy Samba Alassane, ñu def deuxième bi muy Yaama moom version afrobeat. Mais samay fans ñoom laay wayal, ñoom li leen neex laa leen defal. Moom moomatuma sama bopp. Ñoom ñoo xool ba ni ma: "Talla, Yaama moom bi dañ bëgg nga defal ñu ko version mbalax bu saf sàpp, ñu fecc ko, sinap ko." Man tamit ma dugg studio jàngat ak gars yi.
Parce que tey, en guise de rappel, studio lañ la waroon fekk. Studio Papis Konaté, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, moom itam un grand musicien.
Ma ngi koy nuyu, le meilleur.
Le meilleur.
Il est le meilleur.
Le meilleur moom sa papa, sa yaa sàcc moom, sa papa nga ko sàcc. Le meilleur moom sa papa.
Non, Papis Konaté, il est le meilleur.
Non, le meilleur boobu ci sa papa nga koy jëlee.
Non, Jës, c'est que Jës man dama ko fan. Waaw.
D'accord, alors ñi ngi for ci wéyu ba itam, moom Talla Diazaka mi ngi waaj événement bu rëy foofu ca Rufisque, ci koñ bi nga xam ne fa la Betty dëkk. Ah Talla, yaa ma ko brosé sànq, nee nga fi nga koy defee fa la Betty dëkkee. Pourquoi choix boobu?
Ay waay, man mii man de xoola Sénégalais yi jégal leen ma de. Baal leen.
Non, mais loolu yaa ma ko waxoon.
Fa laa ko waxee.
Alors
léegi dama sosal léegi.
Talla daal mooy dem ba, maa leen koy wax, mooy dem ba Rufisque.
Da nga may sosal.
Koñ bi Betty dëkk fa la Talla defee concert am le 26 décembre. Wax ma ci concert bi.
Léegi da nga may sosal.
Non mais Talla, loolu am.
Bàyyil, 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 bàyyil wax boobu noonu. Loolu wax naa la ci sànq.
Non, man waxatuma ci Betty bi quoi, mais concert bi fan nga koy defee?
Non, Tëngéej laa koy defee.
Fan ci Tëngéej?
HLM Rufisque, incha Allah maa ngi koy def le 26 décembre.
Koñ bi Betty dëkk.
Di ci invité waa Tëngéej yëpp, rawatina ma famille bi nekk Rufisque, ak képp koo xam ne Rufisquois la. Te maa ngi ciy sargal Adja Xaar Mbay ma jaaga, Mbaye Jacques Diop, Ndiawar Touré, ah di ci sargal Batar Mama Ya Sène, ah Daouda Niang monsieur le maire, ah ak Amadou Kosnia, di ci sargal ñëpp. Donc man
père góor gi.
Góor gi Ndiaye, si am dégg sama papa góor gi Ndiaye. Tey maa ngi koy jaale waale yaayam dafa décédé démb. Maa ngi koy jaale waale yaayam, di ko ñaanal fi mu jëm gën fi mu jógee. Waaw, sama papa ju baax la moom tamit, macha Allah quoi. Ñëw naa concert am Tëngéej, mu yéegal ma ci kaw sem bi, ndax waa Tëngéej ki Rufisquois la, jàppale leen ko, macha Allah. Tey sama papa tamit maa ngi koy, moom laay tamit dañ koy sargal, dañ sargal ñëpp. Tey boo xoolee ay DJ Boubs, ay Rufisquois lañ. Tey boo xoolee Père Ouza, Tey Rufisque quoi la. Tey ay Ismaël Lo am nañ fi ay famille quoi. Du genre tey man moom dama jóg pour yëkkati drapeau Rufisque, yëkkati drapeau Sénégal yëpp, pour wër ci monde bi yëpp. Donc yaa ma gën a xam te loolu.
Concert.
Il faut ñu liggéey ko. Waaw, concert gratuit lay doon. Gratuite à partir de 20 heures le 26 décembre ci terrain basket bi, voilà.
Yaa mais de sànq gis naa avec famille ñoom bépp, ñoom tamit da nga leen invité biti sa xarit mu ñëw, pourquoi pas, parce que ci koñam nga ko defee.
Maa ngi invité ñëpp. Waaw.
Mais doo invité biti?
Waaw, ñëpp.
Non, tuddal turu bi.
C'est ñëpp laa invité, ñëpp.
Non Talla, man maa bëgg nga tudd turu biti.
Maa ngi invité Betty, di invité Absa Dia, invité ñëpp, macha Allah.
Jeex na. Alors moom Talla, vraiment ça fait plaisir de discuter avec lui, vu que itam jeune la et jeune boo gis day free. Événement baa ngi ñëw. Alors single bi nga wax, kañ lay génn?
Waaw, single bi dina génn semaine prochaine, incha Allah. Semaine prochaine, parce que instant bii nii date yi ma am daa bëri trop. Le 24 décembre dama war a jouer waa Sococim. Ah, le 20 26 décembre dama def sama concert man, incha Allah. Le 8 bii nii dama war a dem Linguère. Ginnaaw suba samedi. Linguère laa war a dem. Le 31 décembre maa ngi Tamba. Le 10 janvier dama war a jouer tamit, maa ngi am benn contrat bu ndaw boo xam ne tuuti moo ci des, incha Allah, te xam naa Rufisque lay xewee quoi.
D'accord, da ngay politique ànd ak paa bi jëm pour jàppale Macky Sall?
Non, man je suis en dehors de politique quoi.
Lu tax doo am jàppale paa? Parce que paa bi génn na album sax njukkal Macky Sall de.
Man loolu du ma ci wax, du ma ci wax.
Talla, looy doo wax, mais da ngay politique waa léegi da ngay politique.
Je suis en dehors de politique.
Kon àndaloo ak paa bi?
Non, man en dehors de politique. Sam papa, sam papa la. Man je l'aime, sam papa la. Est-ce que yaa ma dégg? Sa papa lay mos a doon ci man, ak ma nekk Michael Jackson ak ma am milliard rek. Ma nekk dafa papa lay mos a nekk ci man, mais je suis en dehors de politique. Xale laa, sama waruma àgg ci yooyu quoi.
Sa ban woyu papa moo la gën a marqué? Bu mu nga jaaral ma ci ba pare nga jaaraat ci aussi yow sa beneen way, sa woyu papa boo ma doon rappelé, ban moo la gën a marqué?
Sam papa.
Wala benn expression.
Sam papa, sam papa, sam papa, sam papa. Ku sa baay mën baayam, doom ja yaa ko mën. Yow ko sa maam mën maamam, sët ba yaa ko mën. Soo dafa nice.
Boobu dafa neex.
Dafa nice.
Alors ban nga ñu ban ngay may internet sanslimitesn.com?
Waaw, xanaa yéen ma jox leen exclusivité. Sama single bii di ñëw, ma woyal leen ci benn refrain bu ndaw rek. Parce que maa ngi ci way: saa bu ma la gisee sama xol bi day neex, waral tàkkusaan bu ne may toog di la xaar, sa reeju neex, parfum bu neex, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow, yow yaa ma moom, am maa la moom, ay nay neex ba ma foog ni dootul jeex, yow yaa ma moom, am maa la moom, ay nay neex ba ma foog ni dootul jeex.
Alors tàggatool ak internet sanslimitesn.com, Talla Diazaka.
Yes, léegi nag maa ngi tàggu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni ngeen jégal ma bu fekkee liñ fi wax dama juum, ngeen xam ne lépp man la. Bu fekkee tamit baax na, ngeen xam ne Yàlla rek moo dogal. Donc yaa ma gën a xam quoi. Sans Limite aussi, yal na Yàlla gën leen jëmale kanam. Di wax Sénégal yëpp ñu bàyyi ma xel, xam ni dans peu de temps Talla Diazaka mu ngi ñëw, incha Allah. Di nuyu waa Tawa Tëngéej, di nuyu Maris gi ngeen ma fekk tamit, ñuy ñu baax, macha Allah. Di nuyu tamit, maa ngi nuyu monde entier yëpp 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 yëpp, di leen wax ni yaa moom bi mi ngi ñëw, te ku ci nekk Sénégal dama bëgg ngeen jàppe Talla Diazaka comme frère. Ah, jigéen ñi jàppe ma frère, góor ñi jàppee ma frère, est-ce que dégg, mag ñi jàppee ma doom, ñi jàppee ma rakk. En tout cas daal man ama problème ak kenn. Musique bi, ñii samay papa lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay rakk lañ, ñii samay xarit lañ, ñii samay lépp lañ. Man ama problème ak kenn. Juste que erreur du ñàkk ci jeune, mais nangu naa képp ku toog nga xool Talla Diazaka rek nga jàppee comme sa frère quoi.
Un jeune pétri de talent, de son vrai nom Talla Diazaka, c'est lui qui était notre invité. On a beau discuter avec lui, on a apporté beaucoup d'éclaircissements. Et merci beaucoup à Talla. Et j'en profite de l'occasion, mesdames et messieurs, chers internautes, pour présenter nos sincères condoléances à l'égard de la famille de Sidi Lamine Niass, à l'égard aussi de la communauté sénégalaise. De par ma voix, Big Taf, groupe sanslimitesn.com, ñi ngi présenter nos sincères condoléances à toute la famille Niassène, di jaale ñëpp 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 ñëpp. Alors c'était Talla Diazaka, Big Taf la woon, sanslimitesn.com. Jaa ngeen jëf.